Satisfaction bu baax si teew fii di waxtaan ak yéen ci mbirum ministère, liggéey bi nga xamante ne moom la ministère du Commerce et des PME di def. Mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne léeg-léeg du ñu xam liggéey bi lu ñuy abattre comme travail. Di wax ni ci wàllu protection consommateur, ministère du Commerce dafay intervenir ci domaine yu bëri, waaye mën nañ ci jàpp rek juróom. Benn bi mu ngi nekk li ñuy wax contrôle qualité des produits. Benn bi mu ngi nekk li ñuy naan préservation pouvoir d'achat, maanaam fexe ba njëg yi bañ a jéggi dayoo. Ñetteel bi mu nekk fexe ba loo soxla ci marché bi rek mu mun koo fekk foofu. Fexe ba aussi ñu respecté PC bi, ndax nag boo jëndee kilo war nga mën a am kilo. Waaye tamit fexe ba nga xamante ne produit yi nekk ci marché bi mu bañ a jur loraange ci askan bi. Donc lu ci njëkk moom moo nekk contrôle produit. Di wax ministère bi dañ ciy liggéey, dañuy fexe ba produit yi nga xam ne dañ koy importer ak produit yi nga xam ne dañ koy fabriquer fii ci Sénégal, balaa ñu koy jaay consommateur yi, ñu saytu ko, xool ndax méngoo na ak li nga xamante ne moom la yoon wax. Di wax ñaareel bi moom mooy fexe ba njëg yi bañ a jéggi dayoo. Donc foofu tamit ministère bi daf ciy def liggéey bu am solo. Bu dee am na ay prix yu ñu fixé, dañ koy contrôler ci terrain bi. Waaye tamit bu fekkente ne am na ay njëg yu yokk ci niveau international, dañuy fexe waxtaan ak acteurs yi ba nga xamante ne liñ bu dee yokk bi mën ko ñàkk tamit, ñu mun koo téye ci boo xamante ne du jéggi dayoo. Donc loolu mooy deuxième action bi. Waaye tamit di wax ni si ñetteel action bi moom mooy fexe ba li consommateur bi soxla rek mu mun koo fekk ci marché bi. Donc ministère du Commerce, ci base statistique yi, dafay xam lan la ñuy soxla ci produit yi, ci ñaata lay toll lu ñuy soxla. Donc dañuy fexe toujours ak acteurs yi pour mu am boobu disponibilité, ndax bu amee disponibilité bu doy ci marché bi, daanaka du ñu am jafe-jafe ci prix. Waaye bu produit manqué rek, ci la prix di yéeg. Di wax ni ci juróomal action bi, ñu ngi ci lu ñuy wax contrôle des poids et mesures, moom mooy PC. Ndax PC, xam ngeen lu am solo la, ndax nag boo jëlee sa xaalis fay njëgum kilo, war nga mën a am kilo. Donc dafay am contrôle bi ñuy def. Déjà dafay am vérification périodique des instruments de mesure. Fan yële ñu génn rek signé naa arrêté bi, ndax chaque année dafay am benn arrêté pour contrôler mu balance yi ak yooyu. Donc bu ñu ko defee, après agent yi dañuy dem sur le terrain ñu contrôler. Mais loolu tamit, bu ñuy importer instrument de mesure, dafay am contrôle bu ñuy def, mais aussi au-delà de période de vérification périodique bi noonu, dafay am ay contrôle yoo xam ne dañ koy def ci terrain bi, comme ni ñu ko wanee sànq ci li ñuy def ci wàllum station d'essence. Sixième ak cinquième action bi mu nekk wàllum sécurité consommateur, fexe ba consommateur bu mu am lenn loo xam ne dina ko lor ci produit yi nekk ci marché bi. Donc ñu ngi ciy liggéey bu baax avec suñu laboratoire, Laboratoire national d'analyse et de contrôle. Bépp produit, comme ni ñu ko waxee, bu ñu ko indee au niveau national, balaa ñu koy, bu ñu ko importé wala ñu fabriqué ko fii, dañ koy saytu. Di wax ni ci période pandémie bi am na liggéey bu am solo bu ñu def, par exemple pour gel bi, ndax gel nekk na produit boo xam ni kenn du ko dañ koy jëfandikoo di pour mu prévenir en tout cas contamination bi ci wàllum pandémie kii bi, coronavirus bi. Donc ministère bi dafa xool gel yi nga xamante ñoo nekk ci marché bi, est-ce que liñ ko indiqué méngoo na ak li nga xamante ne moom la OMS digle. Waaye tamit leneen li mooy comme thermoflash, ndax gis nañ ni da ngay dem ci ay établissement ñu jël sa température. Donc thermoflash yooyu, ministère du Commerce dafa am liggéey bu mu ciy def pour fexe ba li muy indiqué mu nekk loo xamante ne lu wér la. Ndax nag xam nga boo jëlee thermomètre, jël température nit ki, nga ne température baax na, fekk na nit kooku am na température bu gën a fort loolu, ndax dafa feebar, daanaka yaa ngi dugal boo xamante dafa am coronavirus bi ci askan bi, dina wàll waa këram, dina wàll dëkkaa ñi mu dëkkal, waaye tamit dina wàll Sénégalais yi nga xam ne moom lay rencontré. Donc di wax ni ministère du Commerce, comme ni ñu ko gisee, dafa liggéey bu muy def nekk na liggéey bu am solo, liggéey boo xamante ne vraiment dafay bokk ci dimbali askan bi pour wér gu yaramam. Ak ci di wax ni institué nañu fii li ñuy naan Conso Confiance. Conso Confiance moom mooy dañu bëgg consommateurs yi xam ne am na liggéey.
Am solo boo xamante ne président de la République digal na ko ministère du commerce, ministère du commerce di ko jëfee bu jëm pour protéger consommateur ba nga xamante ne du am benn loraange ci li nga xamante ne moom lay jëfandikoo, waaye tamit di fexe toujours njëg yi mën a wàññeeku. Donc ñu créer cadre bi ndax dafay am solo tamit ñuy retrouver wu di waxtaan, mu bañ a nekk ay waxtaan ci ay réunion rek ci yeneen thème, waaye réunion yoo xamante ne nii lay def pour juste ci benn thème ci biiru consommation bu war a mën a intéresser consommateur yi, ñu waxtaan ci, ñu wax leen liggéey bi nga xamante ne moom la ministère du commerce def ci wàllum consommation, waaye tamit association de consommateurs yi wala consommateurs yi ci seen bopp daal di wax ñoom lu ñu seetlu tamit ci marché bi. Bu ko defee ñun ñëpp bu ñu àndee liggéey, dinañ gis loo xamante ne dina amal njëriñ askan bi. Di wax ni Conso Confiance dafa nekk rendez-vous donc entre le ministère du commerce ak les 16 millions de consommateurs. Mu nekk aussi di laaj Conso Confiance, bu ñu amee mobilisation consommateurs yi yëpp, dinañu am liggéey bu am solo bu ñuy defal donc askan bi. Ñu di wax ni ministère du commerce mu ngi leen di wax ni mën ngeen vraiment consommer en toute confiance, ndax ñun ñoo ngi nekk seen wet, lépp loo xamante ni ci war rek pour saytu produit yi, waaye tamit pour veiller ngeen njëg yi yomb, ñu ngi ciy liggéey. Donc ñoo ngi leen di gërëm.